Bismillahi rahmaani rahim. Téere bi ñu bëgg a tàmbali di ci leeral mooy téere bu ñuy wax Safinatul Amaan, mooy gaaluk kóolute gi ci li xaa'ifiina lu ji jën niiraan. Kon téere bi sëñ baa ngi ko tuddee gaaluk kóolute gi, nga xam ne ku ci dugg am nga kóolute, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo ragal xuus lëggum safaan ba ëllëg. Li ci nekkit mu ngi ko jëlee ci téere bi ñuy wax Xunya. Xunya nag téere bi Sëñ Abdul Qaadir Jaylaani loon, mu wax ca lu bare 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 ci ngëneeli bis yi, wax ko ci ngëneelu guddi yi, wax ko ci ngëneelu bëccëg yi, wax ko ci wàllu julli, julli ci bis yi yu bare bare ak xeeti julli it, boolem xeeti naafile yi ñuy def jëfandikoo yépp. Wax ci yeneen ci wàllu pas-pas, wax ci fiq, wax ci wàllu tasawuf, wax ci it ba tey ci wàllu woor ak ngëneel yi nekk ci koor, naafile yi it ngëneel yi ci nekk yépp mu tudd ko. Waaye li ma waxoon ci jiitu rek, xëy na téere yooyu jot ci wala dégg ko sax wala xam ko léegoo-léeg mu xaw a sori ci nit ñi, ba tax na yu ci bari boo gisee njëriñ la ci nekk, sëñ bi da koy indi jegeel ko, sëñ bi da koy indi jegeel ñu ko ngir ñu mën koy jëfandikoo. Te wax naa ne loola mu koy bind wala mu cay tudd rek, loola da cay def ak ngëneel, ngëneel goo xam ne tax na lu ca nekkoon ci lu baax it bu jaaree ci sëñ boom loola day gën a baax. Ndax bari na sax yu baree bari ñu ngi koy askane ci sëñ bi, waaye boo ko toppee fekk lu jiitu la loo xam ne ca yëfu mag ñi la woon, moo xam ci yonent wala saaba yi wala nit ñu baax ñi. Waaye tudd gi mu koy tudd wala bind gi mu koy bind dina tax nit ñi it jox ko yitte, fonk ko ak jàpp goo xam ne mu mel ne léegi yëfama, waaye loola ngëneel lu ko Yàlla defal rek a tax. Moo tax kon téere bi itam loola ci dikk, muy téere boo xam ne da ciy wax ci ngëneeli julli naafila, ay naafila ci guddi bis yi, lu mel ne gaaw débéer, mu tàmbale ko ci débéer, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma ba gaaw. Waxaat na it ci julli yi nga xam ne day am ci bëccëg gi, bëccëgu gaaw, bëccëgu débéer, bëccëgu altine, bëccëgu talaata, bëccëgu àllarba, bëccëgu alxames, bëccëgu àjjuma. Julli yoo xam ne ay naafila rek lañ, yoo xam ne yu bari ngëneel la. Am na ci yoo xam ne dañu ànd ak seeni ñaan, nga xam ne ku ko def lenn lu ne am na luñ ca wax loo xam ne luy xemem loo nit ki mu di ko jëfandikoo, te su ko jëfandikoo te Yàlla tax, Yàlla mën na koo defal tawfeex ba ëllëg safaan boobu ñuy kërug safaan googu ñuy ragal, suñ borom mën na ko cee musal, dugal ko ci gaalu kóolute goo xam ne mën naa mucc ci lu safaan boobu. Kon bismillah, téere bi muy bismillahi rahmaani rahim, mu ngi tàmbalee téere bi ci tudd Yàlla, Yàlla moom nga xam ne mooy borom yërmande ju mat la ji, adduna ñépp ci am, seetul ci ki dëppook li ñu soxla ak ki dëppoot ak li ñu soxla yépp li Yàlla sakku, waaye yërmande Yàlla yu mbindeef yëpp laaju ñoo ci jot. Tudd ci yërmande Yàlla ji nga xam ne bu ëllëgee suñu borom ma ngi ko jagale nag ñi nga xam ne ñoo tegoon seen tànk ci siraatul mustaqim, yal nañ ci Yàlla boole. Wasalla yan doole xewal allahu Yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang ba wa mawlaana ak sunu kilifa ga Muhammadin Muhammad wa ali ak njabootam ba wa sahbi ak saabaam bi wa sallama te musal ko. Wa raddiya te gërëmit an xawsina ci aji xettali sunu al jiili mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Ndax wax naa ne téere bi liñ ci wax nii mu ngi ko jëlee ci téere bi Sëñ Abdul Xaadir Jeylaani boobu ñuy wax Xunya. Aw naka mu ne ñu ngi sàkku sa ndimbal yaa mooy yow aji dimbale ji, bu bekk ci yow it nastaynu la ñuy dimbale ko, sàkkoo dimbale ko. Lépp lu ñuy def daal ñu ngi koy wér ci suñu bopp, te Yàlla rek moo mat a dimbale ko. Su ko defee nag moom da ko jël la nga xam ne tey Sëñ Abdul Xaadir Jeylaani da ko defoon wisar noonu, lu ci nekk moom daf koy indi ci wëy.
Ndax wëy it mooy gën a neex a mokkal, mooy gën a yomb a jàpp ci tënk. Guddi gum ca wax rek dana ko indi léegi wëy ko ci wëy yu gàtt, wax lañ cay naafila, waxit lañ cay jàng. Suñ noppee léegi mu door a indi ñaan gi nga xam ne moom lañ cay ñaan. Mu ne xam tan cant li man ñeel na ka nga xam ne amara digal na bi salawaati ci julli yi, te mooy loolu Yàlla ko santaane. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Loolu Yàlla ko santaane. Musalliyan nee na may julli nag ala nabi ci yonent bi, xayril waraaka gën ci mbindéef. Kooku mooy Muhammad Muhammad wala ali ak njaboot ga wasabi ak saaba ya, wa man ak képp wane tabbeewam topp na leen ala ijtihaadin ci góorgóorlu, ci farlu fi sunan ci sunna. Wa baxdu nee na gannaaw lii lépp nag, fa ala moo xam leen yaa ixwaan yéen bokk yi, ana yéen a dimbali ñu alal hudaa ci njub raxmaanu aji yërëm ji, bi anna rakkaatay mutien naka ñaari rakkaay aji topp si tibaa yi kay borom ak topp sunna xayrun moo gën min alfay rakkaatin ci 2000 rakk si tidaay kay borom ak biddaa. Képp ku julli ñaar rakk te Yàlla tax te teg ko ci sunna it, ñaar rakk yooyu ngay julli moo gën 2000 rakk yoo xam ne danga ko julli te tegul ci yoon. Falit baaw nee na topp teg sa tànk ci sunna masabul jinaani mooy yoonu àjjana, waaye walit daaw biddaa mas la ko niiraani mooy yoonu safaan ba. Kon képp kuy jaamu Yàlla it na fexe bala mooy def mu teg ko ci sunna, waaye bu mu ko fental boppam wut loo xam ne sunna xamu ko, te mooy yonent bi xamu ko, boroom xam-xam fi jiitu nit xamuñ ko, ñu muy ko jëfee noo xam ne kenn daanu ko jëfe noonu. Loolu mooy biddaa, te loolu ko ko topp na mooy yoon wa jëm ci sabaan. Mu ne min ajli saa ngir loolu nag naxatu buur naa kay ubbi naa ngir ma biral baxda la si lenn la nga xam ne xat san na yoonal na ko nabi naa sunu yooyu yonent ba. Kon nag ndegam lépp loo xam ne nit da koy jëf ci wàllu jaamu Yàlla yi ci teguwul ci sunna, loolee biddaa la, te biddaa boobu wax na ne ku ko topp moo la jëmee ci yoonu safaan ba. Loolu nag nee na moo tax mu jóg ngir biral yi nga xam ne sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci sunna, rawatina nag yoo xam ne mu nga aju mina nawaafil ci naafila yi, béléen moo xam ci guddi la war naxaare ak bëccëg. Doona kum jàppaleen nisaa moo nosu wa bil ixtisaari ci tënk. Su ko defee nag mooy li ma waxoon noonu, lu ci gën a bari su ñëwee moom da koy wëy, dama ko nos woo xam ne day tënku ci wëy yi ñuy gën a gaaw mokkal, ci ñuy gën a tënku. Xaraftu ne tànqee naa ko nag lii may wax min faydi bahdil jiili ci bëbbug géejug jiili ga, moo Cheikh Abdou Xaadir Jeylaan imaama naa kay sunu njiit laa saal Yàlla bu dëñ saa tab jili muy boroomu màggal. Nee na nag lii maa ngi ko jëlee ci téere boobu ñuy wax Xunya, te mu jógee ci yol ba nga xam ne mu ngi jógee ci géejug Cheikh Abdou Xaadir Jeylaan ci wàllu xam-xamam. Ñaan Yàlla nag mu musal te sàmm ko mu sax dàkk fu mu toll nekk ci màggal. Fosooluhu nee na ay faslu ay dagg-dagg laa ko def nag, ay teqale teqale yeddun yu mat 12, 14, yeddun 14 ala taqdimi ci laylin ci jiital guddi ala nahaari ci bëccëg bi fit man soma ci lu ñu wëy. Su ko defee nag léegi da ko wëy def ko fukki faslu ak ñeent, ndax comme bisi 14 fukk juróom-ñaari fan la, te mu def guddi gi ak bëccëg gi, soo boolee juróom-ñaari guddi yi ak juróom-ñaari bëccëg yi mooy nekk 14. Wante nag biñ ci jublu ci leeral gi it daa jiital guddi gi, ndax boo seetee ci nit Yàlla yu ci gën a bari li ñuy jàpp mooy guddi gi la ñuy jiital ñoom toujours ci bis ci bëccëg bi. Moo tax mu ne fusooluhu ay teqaleem.
Yaddun 14 la. Ala taqdimi layli, waaye ci ñu jiital guddi ga nag, ala nahaari ci bëccëg ba, fil man sooma ci lu ñu woy. Kon woy yi dañoo jiital guddi gi, wax guddi yi ba noppi, door a wax léegi li ci julli yi nga xam ne moo aju ci bëccëg gi. Sa maytuhoo tuddee naa ko safinatul amaani, muy gaalu kóolute ga, lil xaayifina ñeel way ragal yi, lujj ja niiraani lëggum safaan ba. Alfaslu teqale ga nag awalu bu njëkk ba fii sikkiri ci salaati laylatil ahad, mu ngi nekk ci tudd julli guddig débéer. Kon biñ ciy njëkk a jàng ci naafile yooyu mooy naafile guddig débéer. Buñ na gaaw tey jant bi sona, bu guddi jotee mu naafila naafile gi di ñëw. Mu ne xum jógal yaa ak yow sama mbokk, wasal li nga julli àdda kaafin limab 20 fii laylatil ahad ci guddik dibéer, bilaa xilaafi ci lu benn wuute. Wala taqaraan nga jàng fii kulli ci bépp rakk baral ummi gannaaw ndey ja may fatiha noonan nga jàng ci 50 minal ixlaas ci suratul ixlaas, yaa saa fahma yow borom dégg. Wa suratul falaqi saaru falaqi maratan nga jàng ko benn yoon faqat dong. Wa suratu naasi saaru naasi kasaaka naka noonu benn yoon nga koy jàng bilaa xalaat ci lu dul njuumte. Wastaxfir nga jéggalu laaha Yàlla alali bi ay aji kowe subhaanahu wa taala selam, nga jéggalu ko xaafan 100 li kul li kay ma taxtawi ngir nga làkk xufraanoo jéggalam. Soo noppee ba julli ba noppi nga jàng astaxfirullah 100 yoon. Su ko defee summa li nafsika nga defal ko sa bopp, wa waalidayka ak sa ñaari waajur, ñoom ñëpp xaaf 100. Astaxfirullah nga wax astaxfirullah. Wasalli nga julli xadda xaaf li mu 100. Ba waxee astaxfirullah ba tey 100 yoon, defal ko sa bopp, defal ko sa ñaari waajur ku ne 100. Nga def salaatu ala nabi moom itam 100. Waxul nga wax it ne baritu set naa wecc, mooy laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. Nga génne sa kàttan ak sa pexe ak sa man-man ci lépp te delloo ko Yàlla. Nga wax suma xul nga wax ashadu baatub ashadu boobu ila tamaam ba mat yaa rajula yow waay. Kon képp koo xam ne julli na bisub débéer, kon bisub guddig débéer, débéer ci guddi gi mu julli 20 rakk, rakk bu njëkk mu jàng ci faatiha benn yoon, lixlaas 50 yoon, falaq benn yoon, naas benn yoon. Ñaari rakk bi loolu la ciy jàng, faatiha benn yoon, lixlaas 50 yoon, falaqi benn yoon, naasi benn yoon. Mu def ko ba man 20 rakk. Bu noppee mu def astaxfirullah 100 yoon, defaat astaxfirullah 100 yoon ci boppam, defal ko ñaari way juróom ku ne 100. Su noppee mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon, julli ci yonent bi 100 yoon. Su noppee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al azim 100 yoon. Su noppee nag mu teg ci ashadu, ñaan googu di ñëw, moom lay wax ashadu, mooy wax ashadu illa an bam an laa ilaha illa tamaam ba ñaan googu mat. Yaa rajul yow waay, ku def loolu de nee na yukta bu des na bindal lakka ñeel al ilaahu buur ba daman anaaba lim ñi tuub ñooy ñi dellu ci Yàlla ñëpp, wa daman aba ak limam ñi bañ, ñi nangul Yàlla yëpp seen ab yool Yàlla dana la ko defal, ñi bañal Yàlla ñëpp itam seen ab yool min ajrin tukkee ci yool mu ngi wa sawaabi ak yool Yàlla dana la ko defal. Wa takkuta dana nekk yowmal xawfi bi sub ragal ba aminan muy wóolu ilaa anta dox la jëm bam tàbbeel jannata àjjana. Kon nekkal nga ne moom tas na nga aji tem. Kon gis nga kon loolu mooy wëy. Su ko defee nag nam ñëwee ci téere ba nag muy xun ya, mooy wala su baat ya fil xun ya ci xun ya li say xanaa ñeel sunu sëriñ ba al jiili ko jug jiili radiyal na gërëm allahu Yàlla anu ci waar daaw te gërëm loo ko anaa ci ñun. Nii la ko waxee, nee na waan Anas jëleen na ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu xaala nee na samixtu dégg naa rasulullahi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yeqoolu muy wax man sala ku julleetal ahadi guddi débéer instin rakkantan 20 rakk, yaqaru muy jàng fii kul rakkan bépp rakk Alhamdulillah mooy fatiha, mu jàng ko benn yoon. Qul walaahu ahad, qul walaahu ahad, mu jàng ko 50 marra, 50 yoon. Wal mu'awwisatayni, ñaari musluwaay muy falax ak naase, mu jàng ko maratan marata, benn yoon. Su ko dee wastaxfir, mu jéggalu laax Yàlla subhaanahu tudd naa selam ka mi ata mara, 100 yoon. Wastaxfara, mu jéggalu ba tey laax Yàlla nafsi ci boppam, wala waadee ak ñaari way juróom, mu def ko moom itam 100 yoon. Wasalaamu, julli ala nabi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko 100 yoon. Su ko dee wa tabarra, mu set, mu serlu min xawli, ci pexem boppam, wa xuwati ak kàttanam, te walta jaa, mu leeru wéeru illa xawlillahi, ci pexem Yàlla, wa xuwati ak kàttanam, mooy mu wax laa xawla wala quwata illa billahi al-ali azim. Gannaaw bu jullee julli ba noppi, def astaghfirullah 100 yoon boppam, defal ko ñaari way juróom, julli ci yonent bi, mu wax laa xawla wala quwata illa billahi al azim benn yoon. Su ko defee suma xaala, mu wax lii di ñëw: ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna aadama safwatullahi wa fitratuhu wa ibrahimu xalilullahi asa wa jalla wa muusa kalimullahi taala wa Isa ruhullahi subhanahu wa muhammadun habibullahi asa wa jalla. Loolu mooy ñaan. Su noppee loolu lay wax: ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna aadama safwatullahi wa fitratuhu wa ibrahima xalilullahi asa wa jalla wa muusa kalimullahi taala wa Isa ruhullahi subhanahu wa muhammadun habibullahi asa wa jalla. Su jullee ba noppi, ba def istixfaar yi ba noppi, def salaatu ala nabi, def laa xawla wala quwwata illa billah ba noppi, ashhadu an laa ilaha googu la ci teg. Nee na ku ko def, kaana nekk na laxoo ñeel ko mi la ajri, ci yool, wa sawaabi ak pay, bi hadadi man daha lillahi asa wa jalla, mboolem ku wooteel Yàlla wala daan doom, ñi nga xam ne ñoo doon sàkkal Yàlla doom, mooy ñi gëmal suñu borom ñoom ñëpp. Wa man lam yaddoon lahu ba tey, ak ñi nga xam ne du woote luñ ko, defaluñ ko ko wala daan doom. Wa baasoo te dana dekkal ko laahu Yàlla taala ko ne yowmal xiyaamat, bis penc, maal aminina, ànd ak ñi gëm. Wa kaana te nay nekk xaqan ci lu wér Allah ci Yàlla taala kowe na an yudxiloo, mu tàbbal ko jannata, àjjana, maal aminina, ànd ak way wóolu yi. Kon mu ngi noonu. Kon képp koo xam ne julli gi julli na ko, su noppee def loolu mu wax noonu, nee na suñ borom dina def képp ku ko nangul ak képp koo xam ne nangulu ko, seen ab yoolub jaamu Yàlla yépp Yàlla dana la ko jox. Te it Yàlla dana warlu ci boppam tàbbal ko àjjana, boole ko ñi nga xam ne tey dañoo am ak kóolute foofa, te mooy juñ gis leen luy ragal.